Xam nga, woy moom day loo xam ni c'est quelque chose d'inné en nous, comme on dit. Xam nga, fitra la. Ndax boo juddoo ci kuy sa waajur ñu ni Alxaaj Mbay Dondo Mbay rek, automatiquement ñëpp dañuy daal di xalaat ni war ngaa mën a woy.
War ngaa mën a woy, ndax wolof nee na lu juddoo ci tàgg bu naawul jaaxali mbokkam.
Jaaxali bokkam. Yow daal xam naa ni Fatou moom ndaanaan nga.
Ah, yaay sama papa, ci kër gi laa bokk.
Waaw, yow moom ndeysaan dañ laa jalis, xam naa ni li waa jooju di wax, Pape Cheikh Diallo naan dañ maa jalis. Waaye ndeysaan, ah, loolu man dama daan woy bi ma nekkee école di jàng primaire, CP. Booba ay, xam nga, booba à l'âge de 6 ans, 7 ans, presque 8 ans, 7 ans la ñuy dugg école CP. Suñ masan di def composition chant, ndeysaan sama góor ga monsieur Mbeng, mooy Alaaji Moustapha Mbeng, mook papay Jaañ si Mbeng ñoo bokk bàyyi, moo ma jëre woon CP. Su ma masaan ni Amadou Ken Mbaye au tableau, su ma ñëwee di composition chant di woy, su ma commencé bëgg a woy woy français, ay bonjour Doudou, bonjour Samba, danaa ma déedéet, sa woy papa laa wax. Composition chant yëpp sama woy papa la ma daan woy loo.
Ndeysaan.
Daan nañ jàng ba 11 heures, mu ni ma au tableau, ma ñëw, mu ni ma léegi woyal. Pendant 30 minutes wala presque une heure de temps fa laay nekk di woy ba midi jot ñu wàcc. Moom xam naa ni ameel naa ko ameel du ndeysaan, yal na ko Yàlla dolli leer.
Amiin, amiin.
Ndax xam naa ni daan na ma woyloo ba tax ma jàng yu bari ma mën ko ci woy.
Ndeysaan.
Loolu nag moo tax bi ma ñibbisee nag, moo nekk même avant may ñibbisi aussi, dama daan def ay woy ci sunu jataay yenn yi. Woy kii mënoon naa ko lool sax. Waaw, woy gaa yi mënoon naa ko trop. Woy àddina yi gaa yi di def, mboolem ñu maaseeg man. Parce que bi ma nekkee lycée El Hadj Malick Sy Thiès, théâtre bi gaa yi daan def foofu, woy yu bari maa ko fa daan woy.
Thiès. Ah, man kay mës naa for lool.
Sam Pam Ndiasse Mbaye.
Man mës naa for lool, yaa ak tonton Cheikh Seck.
Waaw, sam Pam Ndiasse Mbaye rahimahullah wa radiya anhu dama la wax na ma yow Doudou Kane Mbaye yaa nar a nekk gumbekatu famille bi. Ma ne ko déedéet, dañ cee toll rek ci samay morom di ko def. Waaye booba xamoon naa ni wax dëgg Yàlla lii du sama cër, parce que kenn ku nekk loo dof dof war ngaa xam li nga moom ak li nga moomul. Bi ma ñibbisee nag, sama waajur, wax dëgg Yàlla, ànd naa ak moom lu mat presque 10 ans yoo xamante ni tëdd moo nu tàqale. Moom Ba Mbay Dondo, Baye Mbay Dondo mooy sama professeur ci lii.
Ndeysaan.
Waaw, bu ma wooyee jaar fenn fu jaaduwul sax, danaa ma nangam da am na bés benn année mu yabal ma ci jumaa ji, mooy bisu noppalu bi, may woy fala budda, waaye am lu ma ci dugal rek, dafa yónni sama rakk ala ci saasi, mu daw fekk ma ci jumaa ji, ni ma góor gi nee na mu ngi lay dégg de, nangam ak nangam bul ko wax, waxal nangam.
Ndeysaan.
Loolu yëpp daf ñu ko daan def. Moom discipline bi ci bi mu jox taabal ci woy, néew na ma gis ko jox. Yóbbu na ma, ma ànd man ak Xalifa Mbay suñu mag, ñu ànd dem benn gàmmu. Si keroog laa jëkk a ànd ak moom, boobu maa ngi jàng sax lycée. Mu jaar Thiès jël ma, ne ma dama laa bëgg a yóbbu. Ma ànd ak moom ak Xalifa. Keroog ba ñu ñëwee, benn 100 dërëm bu ñu joxe, xaw ma 1000 francs, mu nekk ci sama wet, te fekk maa ngi nii de bokk ci aw bi de, ma jël ko jox ko ki yor taabal ji. Sama papa xaw na maa lekk. Lu ci sa yoon, bul xoolati xaalis ci taabal, toppatoo way yi ngay way.
Est-ce que
Doo noyyi, ñogg ngay def, da ngay mel ni muus mu taxaw di gete benn gibier wala jinax ju muy xaar, ndax discipline bi. Ndax soo waxee mun la waxi mag ngeen di nettali.
Comme xasaayid yi, mu ni du caaxaan.
Ndeysaan.
Waxu nitu Yàlla la. Mu ni boo defee sabqu lisaan ba juum ci benn bayit sax, wala nga juum ci masque, na nga del siwaat, nga reprendre ko. Ndax kiy jàng cassette bi, soo juumee cassette booba, loola lay topp.
Moom lay yóbbu.
Moom lay yóbbu rek. Erreur bi nga def, c'est une erreur qui se répète toujours. Loolu nag da nga koy bàyyi xel.
Ndeysaan.
Loolu moo taxoon moom moo ñu jàngal yu baax lépp.
Ndeysaan.
Defal nangam. Yebal na ma premier gàmm bi ma yebal, bi ma ñibbisee, gàmmu sendu la. Ma dem gàmm fa, ndekete am na ku mu jox benn magnétophone, ni ko na nga enregistré gàmmu gi. Bi ma nelawee, bi ma ñibbisee, nelaw ba jóg, dama ñëw fekk sam papa di déglu cassette bi. Man ko: "Ah, góor gi, li gàmmu biig gi la?" Mun ma: "Waaw, dama la doon déglu ba xam noo gàmmoo." Waaye après mu jox ma ci ay rectificatif.
Ndeysaan.
Boo yegsitee ci bërëb sàngam, na nga def nangam, na nga wax nangam. Lii na nga ko répété tant de fois.
Est-ce que.
Ah, nga xam ni kon, ah, moom mooy professeur bi. Yàlla na Yàlla dolli leeral.
Amiin.
Te taas nu ci barke.